Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wansur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal caalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen siyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunu jaamu waaye jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yépp, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi di bisu àjjuma, di sangub bis yi, waaye di bis boo xam ne am na wàccuwaay bu rëy ci ab jullit, waaye am ko ci taxawu ay farataam, am ko ci farluk boppam goo xamante ne war na koo am ndax ak jaamu yàllaam jaral ko ko. Yi wure wi nga xam ne moom la ci yàlla dige ak waxtu yi nga xam ne moom la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxoñ, yàlla nañ dajeek moom, yàlla na yiw yépp doon loo xamante ne nii lu ñuy màng lay doon. Yàlla mën na ko, yàlla nañu ko boole defal. Ñoo ngi nuyu boroom xam-xam yi nga xam ne buñ tàmbalee ñu tàmbali jotaay bi ànd ak ñun, te tàmbalee déglu gi doon rek nafar ak bëgg lu baax, waaye mën naa am duñ dégg lu bees ci jotaay bi. Ñoo ngi leen di nuyu baax a baax, di siyaare suñ magi daara yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel, ñoom sëñ Moustapha Sylla meeru Ñaaxeen ak mboolem ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy topp. Yal na yàlla yokk leen barke te yokk leen sutura, yàlla bu yaakaar tas. Sëriñ Baara bu sëñ Muudu Faati Xëri ñu ngi koy nuyuwaat, di nuyu soxna Daba Jaane, wëlëre yooyu nga xam ne saa su nekk dañuy wétlikoo jotaay bi, seeni taxawaay ak seeni yëngutu yépp yal na ko yàlla barkeel. Di nuyu waa daara Almisbaax ak auditeurs yi Almisbaax yi nga xamante ne maam Kiné Caam moo ko tudde woon Mos Baax. Tey ci fajari àjjuma ji ñu bëgg a ñëw ci thème boo xam ne danañ ci am ab diir, waaye ci àjjuma yi rek lañ ciy waxtaan, te dañ koy tuddee fàttaliku dee ak la ne ca gannaawam. Lu mel ne lu raglu la lool ci bu ko nit ki déggee ñu wax ko ko ne ko fàttaliku dee, mu ne ah waaw, loolu moom doy na waar di, waaye moom daa nekk loo xam ne wareesu koo fàtte, wareesu koo fàtte. Xelum doomu aadama bi waru cee jóg benn yoon, saa su nekkit war na di ko bàyyi xel, ndax Mën ngaa wax ne lu ne ci kanam la, te it faaw day ñëw. Moo tax buñ demee ci téere boo xam ne xëy na ci tomb bi danañ ci dellu lu baree bari, muy téereb imaam Xasaali ba mu tudde woon Ihyaahu Ulumuddin. Boo demee ca bunt bu mujj ba, da ko beraloon mbindum boppam, tudde ko kitaabu zikril mawti wa ma ba'dahu, wane ne daal fàttaliku dee ak li ne ci ginnaawam dafa bokk ci yi mat a xam. Mooy borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo jël dee di ko mabbe bànneex yi, waaye di ko tekkee caq yi nga xamante ne bëgg àdduna da koy taqal nit, mu takkaayoo ko, mu takkaayoo ko, nga xam ne mooy tàqale way ànd yi. Moom dee mooy génnee nit ñi ci pale yi ak kër yu rafet yi ak néeg yu rëy yi ak ëtt yi ak saal yu yaatu yi, yóbbuñu ci xabru, muy bàmmeel, ci pax mu xat moomu nga xam ne sa saal bi daa rëy rëy rëy, wet gu ne def nga fa làmp, làmp yi sax léeg-léeg couleur yu wuute ci ni muy tàkkeek ni muy melaleek yi nga xam ne moo ci aju. Waaye li muy rafet rafet, ab diir bu gàtt nga ciy nekk, li nga ko leeral ak li nga ko seddal ak yépp. Waaye dem nag dugg ci kër goo xamante ne nii ña fa duggoon yàgg nañ fa lool, te fa ku fa dugg fa ngay tëdd ba keroog yowmal xiyaam, muy bàmmeel. Lëndëm lool, lëndëm lool. Dee mooy jël nit ki nga xam ne mi ngi doon wéttalikoo njabootam, di fo ak ñoom, mën naa dooni soxnaam, mën naa dooni doomam, mën naa dooni xaritam, waaye tey mu tëdd ci pax moo xamante ne ay gunóor a koy wéttali, ay sax a koy wéttali, waaye ak xet moo koy wéttali. Bànneexi ñam yi nga xamante ne moom la nit ki nekkoon ci àdduna di ko bànneexoo, palaa bu ne mooy mu ne mooy sama plat préféré, len lu nekk mu mën caa xéewlu ba géejal. Dee mooy ñëw yóbbu ko ci tëraay boo xam ne paxam yépp, muy bën bën yi ne ci yaramam yépp, suufa ciy solo ba fees dell. Kon wéetaay daal di lay gane si. Moo tax ku yebu teel a tàmbulee jàng wéet, ndax loo wéetli wéetlikoo nit ñi, bis dana ñëw nga noppi dootoo wax, bis dana ñëw it kenn dootu waxatee yow, bis dana ñëw it ñu wàqi ba mu xóot suul la fa, won la ginnaaw dem. Kon fàttaliku dee ci xéewali yàlla yi la bokk, waaye kenn ku nekk war na koy fàttaliku saa su nekk. Suñu boroom subxanahu wa taala moo def dee mu nekk ak cellate, nekk aw yiw, nekk lu rafet ñeel ñi nga xam ne dañ koo ragal. Nga xam ne randiwu la boo xam ne ñu baax ñi dañ ciy dajeeg seen soppe. Waaw, dañ ciy dajeeg seen soppe. Ñooñu faatu nooflaay la ci ñoom. Waaye suñ boroom moo jël xabru, muy bàmmeel, def ko mu nekk ab kaso ñeel ñi nga xam ne dañoo texee di. Waaw, àdduna ku fi nekk mën ngaa jàpp ne nekk nga ci liberté. Même ñi ne ci kaso bi sax mën nañoo jàpp ne ñu ngi ci liberté, waaye kaso dëgg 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 mooy biir bàmmeel. Waaw, kaso dëgg dëgg mooy biir bàmmeel. Kon ñun ñuy dox ci kaw suuf ñëpp ci liberté provisoire rek lañ nekk, waaye am na kaso boo xamante ne mooy bàmmeel, ñeel na mboolem ñi nga xam ne ñooy way texee di ñi. Li tax way texee di ñi mooy ñi nar a texe ëllëg yowmal xiyaam te am ngërëmul seen borom subhaanahu wa taala, yi may tudd te muy yu mettee ka lëndëm, danañ fa dugg, waaye suñ borom subhaanahu wa taala mën na leen caa musal. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon wax ne alkayisu man daana nafsahu wa amila lima baada al mawti. Nee na ki muus dëgg dëgg mooy ki nga xam ne suufeel na boppam, waaye di jëf nag aka waajal la ca gannaaw dee. Waaw, maanaam di jëf ngir yowmal xiyaam, bañ a jëf ngir àdduna dong, bañ a jëf ngir àdduna dong. Kookoo muus. Ñun àdduna léeg-léeg nit investir, ñu ne yi diw di dafa muus moom, moo tax gis nga def na nangam, def na nangam, def na nangam, baax na lool. Waaye li ko gën nag Te baax moom itam mooy waajal nag la ne ca gannaaw dee. Foofa loo fa investir? Man mii di wax, lan laa fa jiitalagun? Yow mi may déglu, lan nga fa jiitalagun? Léeg-léeg ci àdduna am nga kër, ñu ne la yow koy jàmbaar nga, ndax bi nga fi tàmbalee liggéey ak léegi am nga fi kër. Waaye kër gi de ab diir nga fiy dëkk, bàyyi ko fi, ñeneen donn ko, def ko ci seenu tur. Ëllëg yowmal xiyaam nag fa nga jëm, ndax foofa tànn nga kër ga nga war a jëm? Ndax ñaari kër a fa am, muy aljanna ak sawara. Yal nañu Yàlla musal ci sawara te may ñu aljanna. Loo ko waajale? Mu ne kon ki muus dëgg mooy ki nga xam ne dafa suufeel boppam, mooy yëkkatiku di rëy rëylu, ndax xam fa muy mujj. Ndax yaram wi ngay diw nii di liisal, dundub ay sax rek la. Benn bisay ñëw ñu ndékkee ko, wala ñu añee ko, wala ñu reere ko. Kon jëf ji itam la ca ëpp solo mooy jëf ji ngay jëf te di sóoraale nag la nekk ca gannaaw dee. Mbokk yi, fàttaliku dee dafa bokk ci li nga xam ne ab jullit da ko war a teg ci kanamam. Mooy tax mu mën a bàyyi xel boroomam, mooy tax mu mën koo ragal, mooy tax mu mën a sóoraale jëmmi dee, waaye di bàyyi xel yi nga xam ne moo jiitu dee. Yi ko jiitu mooy sukuraat, sukuraat ak mettitam. Waaw, sukuraat ak mettitam. Yàlla ñu ci Yàlla musal ci mettitu dee. Xalaat ko rek dafa metti, rawatina bu àndee ki mettit. Te nit ki nag lu mu gën a bëgg àdduna, gën a nuur ci biir, ak deem di gën a metti. Waaw, ku la gën a bëgg àdduna rek, gën laa nuur ci biir àdduna rek, won ginnaaw àddunaam di gën a metti. Loolu xel sax nangu na ko, ndax li nit ki bëgg dëgg ba jeex ci, bu koy won ginnaaw, boo moytul mu metti ci moom ba nga xam ne du ko bëgg a won ginnaaw mukk. Waaw, boroom xam-xam yi misaal ngir bëgg ñu xam nu mettee nu ne, nuñ xalaat ne dee mettee na ko noonu, misaale nañ ñu ko noonu. Nee na ñu mel na ne kuy fees ab gàtt te deewut, ku jàppoon awum xar wala aw bëy di ko fees te deewut, mettit bi muy yëg, nee nañ mettitu dee moo ko gën a metti. Am ñu wax ne bëgg àdduna gi ak caaxaan ak mooy Yàlla yi day mel ne ay dëkk, mel ne benn caru garab boo xam ne daa fees dell ak i dëkk. Léegi car bi nag nekk ci sa biir biir bi, dëgg yi ci nekk yépp benn bu ne samp fenn ci yaram wi, ngay gën a bëgg àdduna muy dugg ba jeex tàkk. Catu car bi nag génn ci sa gimiñ, ponkal mu am doole jàpp ci bif ko. Nee na mettit woowu nit ki di yëg, mettitu dee moo ko gën a metti. Kon alkayisu, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne man daana nafsahu wa amila lima baada al mawti. Mu ne ki muus dëgg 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 mooy ki nga xamante ne dafa suufeel boppam, waaye nag di jëf ngir la ca gannaaw dee. Kon yomb na ci ñu waajal ko, yomb na ci ñu fàttaliku ko, man miy wax ak yow miy déglu, te xam ne rendez-vous la boo xam ne mi ngi ci suñ kanam, waaye ñu bari sàggane nañ ko. Waaw, rendez-vous yi ñuy waajal, bu dee koor ga, am na koo xam ne ma ngay jënd frigo, am na koo xam ne ma ngay waajal yemuy xëddeeg yemuy ndogoo. Bu dee màggal ga, am na koo xam ne ma ngay waajal la mu war a sol. Bu dee céet ga, am na koo xam ne biñ ko jàppalee rendez-vous bi ne ko bi sàngam la, ma ngi koy waajal. Waaye yooyu yëpp, li gën a jege nit ñi mooy dee, ndax moom mi ngi ci kanam nga cay dox te du fomm. Yee mën naa fomm, mbir mën na koo gàllankoor ba du am. Waaye alxuraan nee na iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fi xaflatin mu'ridun. Waaw, Yàlla nee na nit de mi ngi gën a jege rek yowmal xiyaam, bisub regle ba mi ngi koy gën a jege, waaye mi ngi gën a sàggan nag, woon ko ginnaaw, mel ne dara xewut, nga xam ne moom waajalu ci dara, moom daa mel ne rek àdduna la jëm si, daa mel ne àdduna doo nga taxoon Yàlla bind ko ni ci ndaataata lax yi ak yi nga xam ne moo ci nekk. Kon fàttaliku dee ak di ko waajal dafa bokk ci li nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam da koo jàngale, alxuraan jàngale ko ba tàyyi. Yàlla wax na ci alxuraan ci suratul jumaa ne qul innal mawta allati tafirruuna minhu fa innahu mulaaqiikum thumma turadduuna ila aalimi alxaybi walshahaada fa yunabbi'ukum bima kuntum taamaluun.
Borom bi subxanahu wa taala nee na dee mi nga xam ne moom ngeen di daw, da ngeen di dajeeg moom ci waxin. Moom mooy loo xam ne da ngay dox jëm ca moom, muy dox jëm si ci yow. Nga xam ne lu àpp bi yàgg-yàgg da ngeen daje. Waaw, loolu woykat ba naan xamoon naa ne danañ daje, waaye dee mooy li nga xam ne moom kum dajeel ku ne da nga xam ne xamoon nga ne da ngeen daje. Moo tax boroom xam-xam bi di wax ne na nga xam ne ki nga xam ne moo gën a alku ci àdduna te nar a alku ëllëg yowmal xiyaam mooy ki nga xam ne dafa woru, dafa woru. Woru mooy topp bànneex yi ba mu indi ak càggante ci xolam ba du fàttaliku dee mukk. Du ci yam, waaye buñ ko ko fàttalee sax mu jéppi ko koy fàttali. Waaw, buñ ko fàttalee sax nga ne non, dee moom vraiment jëru fee nekk di waxtaane, ndax loolu loo xam ne day ñëw moom luñ ciy fàttali ko ko waajal. Ma ne ah kay, fàttaliku ko ak waajal ko daa bokk ci li nga xam ne day tax nga gën caa góorgóorlu. Moo tax Imaam Xasaali ci téeréem ba da doon wax ne nit ñi ñetti xaaj lañ ciy doon: ki nga xam ne dafa alku, ki nga xamante ne day tuub, ak ki nga xam ne aji xam la, muy aarif. Ca déggin seen déggin yaag lañ ciy indi yépp. Ki nga xam ne dafa alku moom, nga xam ne musiba dal na ko, mooy ki nga xam ne du fàttaliku dee mukk, du fàttaliku dee. Te saa yoo ko ko fàttalee mu jéppi la, nga xam ne àddunaa fees ci xolam, yitteel ko, yitteel ko. Loolu du ko yokk dara ci fàttaliku dee, waaye yi fiy jaar du tax mukk mu doon koo xam ne day tuub. Aji tuub ji nag mooy ki nga xam ne day bari lu muy fàttaliku dee, loolu di yee ci ab xolam tiitaange ak ragal boroomam subxanahu wa taala. Bu ko defee mu gën a matal ak tuubam. Waaw, mu gën a matal ak tuubam, ndax am na koo xam ne li tax mu ragal dee, yàlla xam na ne leen rek a tax, mooy daa yaakaar ne dafa yor ay bàkkaar, dafa yaakaar ne bu ko dee bettee musiba am. Moo tax moom mi ngi gaawantu di tuub, di jéem a rafetal, di jéem a waajal ab yóbbal bu muy yóbbu ëllëg yowmal xiyaam. Ndax bañ a dee léeg-léeg mooy bañ a dajeeg borom bi subxanahu wa taala. Ndax fi mu ne ngir nga dajeeg suñ borom subxanahu wa taala faaw nit ki day dee. Moo tax ñiy tàggat nit ki léeg-léeg ci mu bëgg yàlla, ndax bëgg gi mu koy bëgg day tax bëgg googu da koy yóbbu ci cofeel. Te bépp soppe bu mu mën a doon dana am mbégte ci dajeekub soppeem. Waaw, dana am mbégte ci dajeekub soppeem, te dana waajalit na nga xam ne noonu lay dajeek moom. Man kariha liqaa allahi kariha allahu liqaahu. Képp koo xam ne bëggoo dajeek yàlla, suñ boroom itam bëggut a dajeek yow. Waaw, te loolu mooy koo xam ne jàpp nga ne àddunaay kër nga woon ginnaaw dee, ba jéppi dee, jéppee dajeek borom bi subxanahu wa taala, suñ boroom itam jéppi naa dajeek yow. Te kon diggante boobu ku ne xam na ne diggante boobu mënta neex. Waaye ki nga xam ne aji xam la nag moom day fàttaliku dee fu mu mën a nekk, ndax day xam ne mooy rendez-vous bi nga xam ne ci lay dajeeku soppeem. Waaw, dañuy xam ne dee bu malaaka mi ñëwee di jël sa ruu mooy rendez-vous bi nga xam ne yow góorgóorlul ba defaru ba waaj, ndax doo mën a ñàkk a dem. Ñi fi nekk nag ñoom moo xam dañuy jooy, ñenn ñi naan woy fu ma jëm, ndax yaa daan fay courant bi, wala yow lañ yaakaaroon, wala yaa nekkoon seen wéttal, wala wala wala. Waaye yow xamal ne daal boo góorgóorloo ba mu wóor la ne rafetal nga sa diggante ak sa borom, ab soppe buy dajeeku soppeem la. Te wal muhibbu laa yansa qat maw'ida liqaa'il xabibi. Waaw, aji sopp dëgg-dëgg du fàtte mukk rendez-vous bu mu war a dajeeku soppeem, te rendez-vous bi mooy dee. Ab soppe moom du fàtte mukk rendez-vous bi muy dajeeku soppeem. Moo tax ña xamoon di ñaan yàlla nañu yàlla may mujj gu rafet, looloo nekkoon seeni ñaan. Yàlla nañu yàlla musal ci mettitu dee. Waaw kay, yàlla nañu yàlla nangam, yooyu lañ doon ñaan, nga xamante ne xam nañ ne mos loolu mi ngi ci seen kanam, te mënuñ caa ñàkk a jot, mënta ñàkk a ñëw. Waaw, lépp loo xam ne luy ñëw rek lu jege la. Waaw, moom luñ ne la jàppal nañ ko bis rek, xamal ne lu jege la. Waaw, fi mu ne 2024 jege na lool, moo gën a jege fuuf la 15 bi ñu nekk. Ndax tey moom bu soobee yàlla, bu jant bi soo ba bis bi jàll, bis boobu dootu ñëwati, dalay woon ginnaaw di dem te dootu ñëwati. Waaye li sa kanam moom dangay dox di dem, muy dox di ñëw. Waaw, dangay dox jëm ci moom, muy dox jëm si ci yow. Kon daje rek, ala kulli xaal dañuy daje.
Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon wax ne bari leen lu ngeen di fàttaliku dee, moom mi nga xam ne mooy màbbu bànneex yi, mooy màbbu bànneex yi. Ndeysaan. Wax nañ ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon na wax ne law taalamul bahaahim min al mawti maa yaalamu ibnu aadama maa akaltum minha saminan. Ñu ne nee na bàyyi ma yi de, bàyyi ma yi bu ñu xamoon dee ni ko nit ñi xamee, waaw, li nit ñi xam ci dee, li ma ciy wax nii, ak xam sukuraat ak liñ leen ci informé ya ca xew ak xamee armeel ak rob ak ya ca aju. Nee na bu doon ne moos jur gi xamee nañ ko noonu, kon jur gi dootuñu lekk ñax. Waaw, danañ tiita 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 tiit ba dootuñu lekk am ñax ndax ragal, waaye itam di ko waajal, di ko waajal. Kon fàttaliku dee, mbokk yi, ci xéewali Yàlla yi la bokk. Nañ koy fàttaliku, di ko waajal, ndax day tax ñu gën a góorgóorlu ci mbaax, te day tax ñu xam ne àdduna du kër. Waaw, day tax nga xam ne àdduna bi xuloo xëju fi, jëru ko sax, xëccoo jëru ko, ndax fi nga koy bàyyi, tongoog meroo jëru ko, ndax fi nga koy bàyyi, te xamoo ki ngay tongool yéen ñaar ku njëkk a dem, te xamoo lum la mën a jariñ sa ginnaaw, ak yu baree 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 bari. Bu boobaa taxaw taxawaay boobu day nekk xéewal. Moo tax ñu doon wax ne kadob jullit dëgg dëgg mooy dee. Waaw, kadob jullit mooy dee, mooy bànneexam, mooy xéewal ci moom. Ndax àdduna kasob jullit la. Ab jullit moom mënta gëm ak ngëmam tegu ci yoon, àdduna di neex ci moom ba mu fi am liberté. Waaw, ndax li ñu jàppe ci ñun ne daa neex ci àdduna te bakkan bëggu ko, tinkeeku gi nit di tinkeeku ba mën a dund noonu nga xamante ne dara du ko tënk, daa xëjut ci àdduna. Moo tax ñu naan addunya sijnul mumin, kasob jullit la, liiburut, liiburut. Dañ ko wax ne ko moytul, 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 ndax looloo jële woon suñ maam ci aljanna, ñu ñëw fi ci punition bi. Buñ góorgóorloo te rafetal, delluwaat aljanna yombuñu. Moo tax ñuy wax ne al mawtu kafaaratun li kulli muslimin. Dee de luy tax ñu jéggal bépp jullit la. Maanaam day tax ab jullit ki nga xamante ne ab jullit la dëgg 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 dëgg, te dëggal ak jullitam, jébbal boroomam boppam. Al muslimu min lisaanihi wa yadihi, rafetal ay jikkoom ba am jikkoy jullit, tilimalut boppam ci ay bàkkaar, minal maasi, lu dul rek bàkkaar yu ndaw yi nga xam ne mënta ñàkk. Waaye muy koo xam ne bu boobaa dee day doon loo xam ne da koy laabal, waaye da koy yóbbu ci ak texe ginnaaw bi moytandikoo bàkkaar yu mag yi, taxaw ci farata yi kemtulaayal kàttanam. Waaw, taxaw ci kemtulaayal kàttanam. Moo tax wax nañ ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne kafa bil mawti waa'iza, doy na sëkk aw waaraate dee, dee doy na sëkk aw waaraate. Ku dee waaru dara dootu la waar. Moo tax ñun suñu dëgër bopp moom, doomu aadama war na laa yéem, ndax nit a ngi doon dundandoo ak yow, léeg-léeg ñu ne xale bu ndaw la, barki démb rek nangam nangam, waaye tey faatu na, ñu rob ko, dootoo dajeeteeg moom ci marché bi mukk. Waaw, te bis day ñëw nga fekk ko, waaye defut ci yow dara. Doy na sëkk ci mën a tàqalee dee. Dee moo dàq tàqalee. Waaw, léeg-léeg nga dem ci kër fekk fa meer bu toog, ndeysaan, kilifaam ga ko fa indi woon di góor ga, moom faatu na, wala góor gu toog, soxnaam sa fa nekkoon faatu na, ñu dundandoo 30 at wala 40 at ci ak kër. Waaw, dundin wu rafet ba yaakaar ne duñ tàqali ko. Tey kenn ki la ñuy xëy yóbbu rob, toogaat ab diir jël ko ca des yóbbu rob. Yàlla na sore dañ daje ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala. Kon dee moo man loolu. Moo tax benn bis yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa génn ci jàkka ji, nee nañ fekk aw nit ñuy waxtaan di ree, di ree, yataxaddasuuna wa yadxakuuna. Nee na yonent bi ne leen: fàttaliku leen dee, uskurul mawt, fàttaliku leen dee. Ne leen: maa ngi giñ ci ki nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom, law taalamuuna maa aalamu la daxiktum xalila wala bakaytum kathira. Bu ngeen xamoon li ma xam, wallahi kon de da ngeen di ree tuuti tey jooy lu bari. Waaw, waaye xàqtaay ak mbégte mu réy mi di ŋakk-ŋakki, fàttaliku leen dee, fàttaliku leen dee. Bu ngeen ko fàttalikoo, dootu leen bàyyeeku. Kuy ree it dootoo kekku. Waaw, kuy ree it dootoo kekku.
Mbokk yi, bis bu àpp ba di jot, yal nañu fekk ci ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala. Yal na wax laa ilaha illallah yombuñu. Yàlla musal ñu ci mbugalum bàmmeel, musal ñu ci mettitu dee, waaye jàppandelal ñu dund gu barkeel koo xam ne danañ amuk dal ba mën a jaamu yàlla. Waxtaan wi moom bu neexee raglu na, waaye ci yëf yi la bokk, te noonu la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngalee, te noonu la borom bi bëgg ñu di ko fàttalikoo. Bu ñu yàlla mayee ñu dund ba ajjuma ji di ñëw, danañu wéyal tomb waxtaan woowu insha allahu taala. Yàlla nañu yàlla may ñu dund ba ajjuma ji di ñëw te weesu ko. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal soppe yeeg am di jàmm yépp, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu may ñu kendalu jàmm. Jaajëfal imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.